Thiandoum. Alors Malick, nañu koy defee bés bu nekk, dañuy dooree li yéen kay xëyte ay ak yéen kay groupe Futurs Médias di L'Observateur.
L'Observateur mi ngi ñëw ci lii di trésor public. La fa xew doy na waar, ndax xolu état bi moom la ñu jam. Ay sàcc ñoom ñoo dugg ca trésor public, daal di koy cambriolé. Malfaiteurs yi nag dañoo dem ci bureau bu nga xamante ni bu stratégique la, muy bureau bi nekk ci deuxième étage bu direction de l'informatique. Waaye tamit porte yi dañoo joxe ci balcon bi, ñu gis ni buntu yooyu kenn tëju leen woon. Objet de valeur yu bëri sàcc nañ ko fa, ordinateur yu nga xamante ni dañu nekkoon directement ci serveur bu direction générale ba. Naka noonu yi tamit foofee la ñu stocké ay informations financières yu bëri ci wàllu trésor public bi. Loolu nag, li nga xam ne moo ci gën a doy waar jey na ba moo di ni amul benn infraction, maanaam daal fu nga xam ne dañ koo dajji wala palanteer wala bunt bu ñu dajji. Noonee nag daal la ñu duggee daal, mu tombé yi tamit ak lu doy waar, muy génn àdduna chef de division ba fa nekkoon. Ñu daal fay dugg nag, sàcc fa sàcc gu doy waar. Vigile ba nekkoon ci en poste ci guddi googu di JM Ñaax ak beneen agent de police bu groupement mobile d'intervention à Goudiaby, woon nañ leen ca sûreté urbaine ngir enquête leen. Procureur de la République tamit dugal nañ ko ci yëf yi. L'enquête bi ñu ngi koy wéyal ngir xool loolee naka la demee, ndax ñu bëri ñi ngi laaj ay questions jëm ci wàllu sécurité ci données financières yu réew mi. Ñu ñëw ci leneen, diplomatie, un vrai faux sur la requête, un vrai du faux. Lan moo ciy dëgg, lan moo ci dul dëgg ci requête bi nga xam ne dañu wax ni dafay viser rek ñu dàq kii di président Macky Sall mi fi nekkoon fële ca Maroc ga nga xam ne fa la sanc. Football, Serigne Fallou Diouf GF, mu mel ni daal dañu am ay différends yu mag, maanaam ba nga xam ni mbir mi dañ koy yóbbu chambre nationale de résolution des litiges de la Fédération sénégalaise de football.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay di Enquête.
Enquête, rapport Cour des comptes, mu mel ni daal jur na nag malaise ca trésor. Foofee nag ñu bari daal jàpp nañu rapport Cour des comptes bi nga xam ni dafa dugal kii di Tahirou Sarr ak dossier yi nga xamante ni dañoo éclaboussé lii di trésor. Nee nañu daal secteur informel bi ci comptabilité publique la bokk yi tamit. Loolu nag ki nga xam ne moo ko xamle mooy Moussé Dieng. Ñu ñëw ci leneen, muy gouvernement, pacte de stabilité sociale. Gouvernement bi nag définir na calendrier wu négociation yi ngir rek dalal li nga xam ne moo di front social bi yëngatu woon ci jamono yi ñu génn.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Le Quotidien.
Le Quotidien ba loolu rek, mouvement d'humeur mooy yëngu-yëngu gi nga xam ne am na jamono yi fépp, grève bi di mel ni tulleeg Mali. État bi nag mi ngi proposé ay calmants, nee na dina régler lii di dette intérieure bi, fay bor yëpp yi nga xam ne amel nañ ko gaañi. Gouvernement bi tamit bëgg na benn pacte de stabilité sociale, maanaam daal ak dal gu nga xam ne dinañ ko ràññee ci front social bi pour le 1er mai. Fuite gaz GTA bi nag, BP tente de boucher les trous de la panique. Foofee nag mu mel ni BP ñi ngi def tout ngir dalal yëf yi, daal di koy maîtriser.
Ñu ñëw ci Le Soleil.
Ba tey rek, Le Soleil yéenekaay mi ngi ñëw ci apurement de la dette intérieure auditée. Mu mel ni daal état wu Sénégal pare na ngir solde passif bi, maanaam fay bor yi. En conseil des ministres nag, ñaan nañu ministre des Finances et du Budget mu daal di soumettre dans les plus brefs délais stratégie bi nga xam ne moom la ñuy jël, maanaam yoon yi ñuy jaar ba état bi fay bor yi nga xam ne amee na ko. Mesure individuelle nag jël nañ ko ci conseil des ministres boobu. Professeur Alioune Badara Kandji mooy recteur bu bees bu UCAD. Mu mel ni mouvement bu mag am na aussi ci ministère de l'Énergie, du Pétrole et des Mines.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Libération.
Libération, gouvernement, patronat ak centrale syndicale, mu mel ni ñi ngi jëm ci pacte de stabilité sociale, maanaam daal ak dal bu nga xam ne bëgg nañ ko ci. Moom lañ doon waxtaanee ni ki sànq. Affaire des notes gonflées, faculté des lettres de l'UCAD en échange d'argent ou de faveur sexuelle. Mu mel ni foofee nag coow la fa am moo di ni dañ doon jël di fayee ko ay étudiants ngir seeni notes ñu yokkal leen ko, ñeneen ñi nekk ay jigéen ñu am nu ñu def ak ñoom ngir yi tamit gën a yokk seeni notes. Enquête ba mëgay wéy. Bras de fer bu nga xam ne am na ci établissement et son ancien DG, nouveau revers judiciaire pour la Banque régionale des marchés. Banque régionale des marchés nag moom condamné nañ ko ngir mu fay 220 millions. Aline Camara moo fa nekkoon directeur général.
Ñu ñëw ci Tribune.
Reddition des comptes, Jamra nag mu ngay lancer fatwa ngir rek ñu daal di jublu ci loi d'amnistie bi. Nee nañu kenn ku nekk na nga assumer conséquence ci acte criminel yi nga xam ne moom moo fi amoon. Mbir mi daal amul xàjj ak seen, nañu fexe ba yëf yi leer nañ. Professeur Saïd Nourou Diop di Diabétologue nee na nag diabétique yi dañu war a def évaluation balaa ñuy dugg ci li nga xam ni moom moo di koor gi. Bu fekkee da nga amee diabète, na nga dem saytu sa wér-gu-yaram ba sa docteur ni la mën nga woor wala mënoo ko. Mu mel ni nag Bada Gassama, président bu titre bu RBS, bi ngi rek artu, nee na bu fekkee ni daal defuñu attention, ñoom mënatuñoo supporter 300 francs yi nga xam ni moom la ñu teg ci sac de farine boulangère bi. Bu ñu moytul nag, dinañ yokk mburu mi.
Mburu bi de yokk ko bu siba la. Walf Quotidien.
Walf Quotidien, licenciement. Mu mel ni nag fièvre bi ma ngay dem ca privé ba. Sànq démb rek wala fan yi ñi ngi doon waxtaan ci licenciement yu bëri yi nga xam ne ràññee nañ ko ci wàllu nguur gi. Waaye nag secteur privé bi dafa mel ni daal fi mu nekk nii 100 camionneurs licencié nañ leen ca ICS. Suukaru koor, mu mel ni nag belle fille yi, loolu fi mu nekk nii daal xaw na leen a sonal lool. Oustaz Habibou Dieng nee na loolu religion imposé wu ci kenn dara. Création du front du FDD, mu mel ni attaque contre le pouvoir. Lan la Khalifa nekk di togg fi mu nekk nii? Chronique de Ousseynou Gueye. Moom nag, gestion politicienne a plombé l'administration. Mu mel ni daal politique bi dafa dugg ci administration bi ba indi ci ay Les Échos, Ramadan et Carême, sport.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Les Échos.
Nee nañu nag bienfait et effet néfaste, maanaam daal def tàggat yaram ci wàllu koor gi am na lu nga xam ne njeexital yu baax la ci wér-gu-yaram, waaye nag attention, boo leen ci abusé mën na leen a indil ay jafe-jafe. Une bonne nouvelle pour le pays et les hommes d'affaires. Mu mel ni nouvelle bu baax la. Diomaye ak Sonko annoncé nañu ay mesures yu am solo. Mu mel ni relance activité, maanaam BTP bi nga xam ni dañ loolu moom intéressé na la.
Bu baax.
Ah, liggéey bi lu bari dafa taxawoon taggatémbe ba indi ay jafe-jafe. Nee nañu dinañu fexe ba yeewi ko, bu ko defee liggéey bi dem. Stratégie bu nga xam ne moom la ñu teg yi tamit ngir fay bor yi, loolu yi tamit am na solo. Paiement à temps des salaires, waaw, loolu yi tamit am na solo, ndax retard salaire moom baaxul, ak prime yeeg bourse yeeg yooyu yëpp daal nee nañu dinañu fexe ba mu dañ. Loolu moom daa war a daj. Horreur à Jaxaay, agent de sécurité bu nga xam ne dañ ko fekk mu daal di faatu ci biir néegam. Ci wàllu nécrologie day Abdou Mbow, papa moom moo génn àdduna ni ki démb. Inhumation bi ñu ngi koy amal tey jii à 11h fële ca Thiès Géej Diamaguène.
Incha Allah. Ñu ñëw ci L'As.
L'As, diabète et Ramadan, attention, li nga les chaudes alertes du professeur Seydou Nourou Diop. Am na ci ñu nga xam ne nag dañu diabète, waaye daal bëgg woor moo tax du ñu bàyyi benn bés. Loolu yi nag da ngay dem saytu lu nga xamante ni mooy sa wér-gu-yaram sa nga dugg ci koor gi. Nee na il y a pas de trace de diabète, soit on l'a, soit on l'a pas. Nee na ay sama suukar tuuti la ak yooyu yëpp amul. Diabète da nga koy am mbaa nga bañ koo am rek. Nee na nag diabète bi dafay rey, na ngeen koo xam.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Vox Populi.
Vox Populi, journée du 8 mars, président de la République nag ma ngay déployer trésor de charme, ndeysaan, pour les femmes. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi multiplier nag en conseil des ministres clin d'œil pour l'amélioration de leur sort. Loolu baax na, jigéen ñi ñu xool seen nekkin. Loolu xam naa ni féministe yi mel ni jogama ji jàkkaarloog man dina ci kontaan. Waaw, président noonu la, jigéen dañ koy sagar, dañ koy sargal, dañ koy tatagal. Dialogue tripartite, le chef de l'État assure la SAV. Mu nee na daal directive yi nga xamante ni joxe na ko, signature pacte de stabilité sociale, na réew mi daal, bu ko defee ñu mën a liggéey. Ramadan carême, nee na nag diabète et le jeûne arrivent à faire bon ménage. Naka la ñuy def ba daal ba ko jabet mën a woor te dara du ko ca fekk? Loolu yépp nag da ngay dem kër docteur saytu sa wér-gu-yaram. Lii nag nouvelle bu bees la, gel de l'aide internationale américaine bi nga xam ne moom Donald Trump mi décidé woon na ko. Benn juge fédéral nee na ko déet Trump, loolu ëpp naa def te loolu du jëm kanam. Zone UEMOA, BCEAO maintient son taux directeur à 3,5 %. Ba pare nag nee na dynamisme économique bi nga xam ne daal gis na ko, moom xolam sedd na ci te dal na xel.
Ñu ñëw ci Source A.
Source A, carte de la transparence jouée par l'actuel régime suite au rapport de la Cour des comptes sur les finances publiques. Mu mel ni waa BCEAO nag ñi ngi raay ki nga xam ne moom moo di Diomaye dans le sens des poils, ndax nee nañu daal gouverneur u BCEAO Jean-Claude Kassi Brou nee na autorité yi daal li nga xam ne teg nañu ko muy wàllu jub-jubal jubbanti ak lu leer nañu, loolu ñoom gis nañu ci njeexital bu baax, te tamit kontaan nañu ci. Lii nag moom démb ba tey moom la gaa ñi di waxtaane, ndax président de la République nag dafa am ñaareel ak aawo.
Ak aawo.
Aawo beeg ñaareel bi nag fi mu nekk nii, kenn ku ci nekk yaa ngay dem di def sa ay activité. Kii dem na ci pouponnière Médina, kii dem ca pouponnière Mbour, kenn ku ci nekk di wane say baax baax ak i tamit sa yéwén. Mais nee nañu xaalis boobu pour quel coût, fan la jógee ak nu mu demee, donte fondation bi taxawagul. Loolu yi tamit laaj la bu ñu samp.
Ñu dem ci beneen yéenekaay, Sud Quotidien.
Li ñuy def Baax na lool. De dépotoir d'ordures à espace vert, Mbëbës lañ nar tëj rap, def ko espace vert bu nga xam ne di nga fa mën a doxantu, di fa féexlu. Loolu yi nag salte beeg yi yëpp jóge fa.
Stabilité sociale, Sonko premier ministre mi ngi annoncé pacte national fii ak le 1er mai daal ñu fexe ba lépp dal, ñu mën a liggéey réew.
Ñu jeexaleeg Record.
Record, ki nga xam ne moom moo jëkk ci point noonu mooy Boulaye Dia, attaquant bu Lazio de Rome. Nee na moom milieu de terrain offensif la. Nee na sama entraîneur fu ma taxawloo ma football, ndax man mëne naa ci bii boor, mën ci bii boor, mën naa cuu, mën caa, mën Waaw, mën, waaw, moom loolu la wax.
Mooy gooto gooto.
Lutte, reprise des activités avant le Ramadan. Le président Malick Ngom nee na daal gëm na ni à 100 % dinañu delloowaat gars yi ñu dem football yi. Coupe de la Ligue, troisième journée, Jàmbaar daal nay dóor Génération Foot, ñu ngi ci doon wax niki démb. Choc Teungueth FC Jaraaf tey ji ci alxames ji la. Ligue Europa, huitième de finale aller, ginnaaw bi ñu fubalee nag démb li nga xam mooy Ligue des champions, Boulaye Dia, Ñaxate, Pape Matar Sarr ña nga ca course ba. Foo bëgg ma taxaw?
Di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Sa revue de presse am na solo.
Man dama koy xoromal.
Da koy ba mu saf. Ba mu saf.
Foo bëgg ma taxaw?
Da nga koy yëkkati loxo bi nii. Non mais vraiment, macha Allah, Malick, di la remercier bu baax a baax ci li nga wax nag ci yéenekaay yi, bokk na ca apaisement climat social bi.